Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, tey suñu jàngat bi day jëm ci njàngum daara. Bëgg ne njàngum daara nag mooy njàng mi làmboo Alqur'an ak al ulum alsharciya wal lugawiya, yaani al luga al arabiya. Mu doon analyse boo xam ne day porter sur l'enseignement arabo-islamique, nga xam ne day làmboo njàngum daaray cosaan ya ak njàngum institut arabo-islamique yi, ba ci sax franco arabe yi. Ndax franco arabe li tax mu man fee implanté wu, ñu sawar ci, mooy corrélation bi nga xam ne am na ci diggante al-lugha al arabiya ak diine islam. Mu mel ne nag njàngale la mu nga xam ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la cosaanoo, moom mi Yàlla santoon mu sos daara. Huwa alladi ba'atha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba walxikma wa in kaanuu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum lamma yalxaquu bihim wa huwa alazizu alxakim. Dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadli alazim. Ak faneen sax Yàlla waxaat lu ni nuru, muy kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun. Moom itam soññe boobu ngir lawal ko ci xeetam moo taxoon mu ne: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamah. Ki gën ci yéen mooy ki takku ci jàng alqur'an ba maîtriser lam ca war a maîtriser ci coobare Yàlla ak mbaaxam, waaye yemu ca, mu boole ca takku ci di ko jàngale. Mu mel ne nag danañ wax njàngum démb ak njàngum tey ak fiñ ko séentoo ëllëg, donte ëllëg ëllëgu Yàlla la. Xanaa dañuy analyser rek. Analyse nag bi perte bi gañ la. Waaw, mën nga analyser nanga ko analyser mu amee noonu. Mën naa am itam lépp faussé, mën naa am am lu ca faussé, am lu ca bañ a faussé. Waaye nañu jàngat te jéem koy teg rek ci ay cëslaay yu ñu wóolu. Mbokk yi, mag ña fonkoon nañ Alquran trop, ba mën naa ne sax ils ont battu corps et âme pour vulgariser l'enseignement coranique et les sciences islamiques, pour propager le message du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Nga xam ne ñoom ak seen moyens yu modeste ya ak seen condition de vie yu précaire ya, teewul rek ña nga doon tàggat nit ñi, tàggat nit koo xam ne dañ koy jàngal ba mu man Alquran, mokkal ko, man ko tari tari bu rafet, man ko bind bind bu rafet, te du ko xool di xanaa daf koy bopp. Waaye buñ ca jógee, ñu jàngal ko al ulum alsharciya ba mu xam ay pratikam yi aju ci diine ji, waaye jàngal ko al ulum al lugawiya ba mu am des outils linguistiques yu koy may muy def ay recherche. Mag ñi jaaraama woon nañ, jàmbaare woon nañ ci loolu. Waaye duñ ca am itam, danañu taxawal benn citoyen bu efficace bu mën a nekk acteur de développement, ndax ca lañ tollooloon mooy mbay ak càmm. Daan nañ tàggat xale bi ba mu maîtriser bay, maîtriser càmm, waaye jàngal ko ni ñuy daaje néeg, ni ñuy sampe sàkket. Te loola kat moo nekkoon dëkkukaay yi gën a luxe à l'époque. Kon Doon nañ former nit sax ba mu nekk maçon, bu ma ko mënee waxee noonu. Ñu doon jàkkaarloo nag ay concurrent yoo xam ne dañ doon wujjeeg ñoom, muy missionnaire yi daan jóge Tugal, samp ay jàngukaay, di gëmloo nit ñi ne dañ leen di jàngal xam-xamu tubaab. Fekk sax dàq ginaar wax say soxla lay doon, ndax prétexte la rek bu ñu doon utiliser pour propager ce qu'on appelle le catéchisme. Dañ daan proposer nag xale yi luxe ak confort, lekk gu neex, naan gu neex, col gu rafet, dëkkin bu rafet ak condition de vie yu favorable. Yooyu daal lañ leen daan proposer. Xam nga nag, bakkan jàmm la bëgg, moo tax xale yu bari dañ ci daa sawar. Am na ñu ci bëree bëree bëri ñoo xam ne ci activité missionnaire yooyu ci lañ leen influencé ba ñu tubbi, génn ci lislaam, dem dooni ay catholique. Ndeysaan, ki sama gëstu amoon naa ki samay wëllëre yu baax, wante dama seetlu ñaar ñoo xam ne ay mag ak rakk lañu. Kii moom ak njabootam ay musulman lañu, keneen ki moom ak ay njabootam ay chrétien lañu. Affaire bi jaaxal ma. Waaye benn bés nag Yàlla may ma chance, ndax dañuy wax ne même xam-xam ci wërsëg la. Dara luñ la ko nëbbu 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 te sa wërsëgu xam-xam nekk ca rek, bu la ko Yàlla di xamal, doo xam fu muy jaar. Benn jour nag may discuter ak ki nga xam ne moo nekk musulman. Ma ne ko: "Waaw, comment est-il possible que yaag diw ngeen bokk ndey ak baay, moom mu nekk chrétien, yow nga nekk musulman?" Mu daal di ree ne ma: "Sa laaj bi de, laaj bu am solo la, mais dinaa la tontu." Te yaayee tamit jaaxle. Mu ne ma: "Waa, li ko waral mooy ñun bi ñuy nekk xaleel, dafa am ay missionnaire yoo xam ne ñoo daan ñëw fii di samp ay mbaar, di ñu jàngal catéchisme. Man daan naa dem, sama frère bi daan na dem ak ñeneen ak ñeneen. Mais man li ma may chance mooy dama teel a bàyyi, sama frère bi nag sori ci lool. Looloo tax ñu mën a am capacité d'influence ba mën koo tubbiloo." Mu ne ma lii rek moo ko waral. Nga gis ne kon ñoom li mu leen jaraloon jóge réew ak réew, samp ay mbaar, teg nit ñi ci ay conditions de vie yu favorable, ne serait-ce que rek pour mën a propager seen religion. Ma ne ay jullit ñi, loolu bu leen ko jaraloon dana baax lool. Waaye kon mag ñi, malgré menaces yooyu, ñu ngi doon résister rek di jàngale. Bi ñu demee ba ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon missionnaires yi, ñu taxawal ay écoles yu moderne, mooy école yi ngeen gis, nga xam ne léeg-léeg ñi di ko tuddee école tubaab, ñi naan école française, ñi naan école nasaraan. Waaye nag nañ wax école Jules Ferry. Xam naa ñi koy tuddee école Jules Ferry, ñoom ñoo gën a yeewu, ñoo gën a yeewu. Ñoom xam nañ li xew daal, parce que dañuy wax ne bokk ci coow li xam li xewe ko gën. Defe naa Sëñ Moustapha Sy moo koy wax, bu ma juumul. Voilà, kon école Jules Ferry yi ñëw nag di jàngale ak seen pédagogie ak seen moyen yu moderne, macha Allah. Mag ñi nag, pour mën a relever défi boobu, am ci ñenn ñu jël seeni njaboot yóbbu leen ci adduwal al arabiya, yóbbu leen ci monde arabe bi, ci pays arabe yi, ñu jànge foofu. Bañ fa jàngee ba am seeni diplôme, ñu ñëw nag xaw a changer méthode, ne méthode yu archaïque ya daal, muy njàng moo xam ne da ngay taal matt di jàng ci ay aliwa ak i xalima ak i daa, baax na lool, waaye méthode bi daal munta concurrencer offre bu bees bii am. Kon nag nañu samp ay école arabe. Moo waral institut arabo islamique yi nga xam ne moom ngeen gis fii tey. Waaw, duma ci tudd benn, mais bëri na, te lu ci bëri suñ sëriñ yi nag ñoo ko taxawal, macha Allah. Tubaab nag, comme niñ ko xamee, buy xeex moom du baisser les bras mukk mukk. Waaw, méthode bu mu indi rek, yow nga indi beneen méthode bu ko mën a contrecarrer, mu indiwaat beneen stratégie pour mën a relever wu, pour mën a résister ak boobu méthode wala sa stratégie. Moo tax itam bi ñu demee ba colonialiste yi wàll suñu doomu africain yi seen jikko, maanaam occidentaliser suñu société, léegi nag jàkkaarlootuñ ak ay tubaab.
Waaye ay nit ñu ñuul, ñu ñuul ci der, waaye weex tubaabe cim xel, li ñuy wax les nègres blancs, voilà, bu ma ko mënee tudde noonu. Bu ko defee seen mentalité yi moom mentalité tubaab la rek. Ñoom itam tubaab yi di leen dicter, di leen indiquer ay voies ñu di ca jaar, di leen manipuler, di leen imposer ay politique ak i directive ñu di ko wéyal.